Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaane fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ji defee fajaru àjjuma mooy ànd ak yéen ci ar-risaala. Ar-risaala ay jataay la yoo xam ne mooy nu jéem a jàng sunu diine ci wàllu pratique, ñi toll ci jàng ko, ñenn ña toll ci fàttaliku ko, ñenn ña toll ci wéttalikoo ko. Waaw, ar-risaala tàmbali woon nañ ko jamono yële, waxoon ne mooy li yonent bi indil xeet wi. Bañ ca topp, bañ ca noppee, ñu ñëw ci wàllu laab ak ni ko alayhi salaatu salaam jàngalee, ñëw ci xeeti ndox yi. Bañ ca jógee ñëwoon nañ ci sobe ak xeeti sobe yi. Bañ ca jógee ñëwoon nañ ci njàpp ba ca ya koy toj. Bañ ci jógee ñëwoon nañ ci nit kuy tukki masaa ca kaw ay botam, ay dàllam. Bañ ci jógee ñëwoon nañ ci wàllu sangoog ya ci aju yépp, tabaarakallahu. Dana war a am nag tey bind bu bees. Bind baa ngi tudd tiim. Bind bi mi ngi tudd tiim. Tiim sharia daf koo maye. Tiim sharia daf koo maye. Daf koo maye ndax ci alxuraan la ko wax, ci sunna la ko wax, ci ijmaa la ko wax. Foofu la lislaam di jëlee ay atteem: alkitaabu wa sunnatu wal ijmaau. Waaw, bu dee ci alkitaab, maanaam alxuraanul karim, ndax maye na tiim, yoonal na ko? Waaw. Ba dama ci saar wu tudd Nisaa, aaya 43 su ma jumul, ma ngi cey wax: wa in kuntum marda aw ala safar aw jaa ahadun minkum min alxaait aw laamastumu nisaa. Nee na ñett yi kum war wala kum nekk ci yow, koo xam ne dangaa feebar, bankal sa baaram, wala feebaroo dara jotu la, dangaa nekk ci tukki, wala nga jóge ci toilette yi. Loolu rek la ko wolof di waxee nag, foofu lay yem, ñu xam li mu bëgg a wax. Mu ne wala ngeen jonjoon teg jigéen, jonjooga nga am ca bànneex mbaa nga jublu ko ca. Am nga ca bànneex wala nga jublu ko ca, yooyu yépp xew, nga war a jàpp, war a jàpp wala war a sangu. Dafa feebar wala dafa tukki wala mu jóge ci toilette ya wala mu jonjoog jigéen wala jigéen jonjoog góor, am ca bànneex mbaa mu jublu ko ca, te ndox amut. Mu ne te ndox amut, fatayammamu, tiim leen, Waaw, fatayammamu, tiim leen. Allahu akbar, allahu akbar. Fatayammamu, tiim leen. Saidan tayiban, na ngeen wut suuf su set ak ya mën a wuutu suuf bu fa suuf amut. Famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum wa aydikum. Ngeen masaa ca seen xar kanam ak seeni loxo. Daal di koy tëjee rek, inna allaha kaana afuwan gafura. Suma boroom daal rek kenn du moom. Waaw, naa continuer bala ma fi xëm, waaye daal sunu boroom kenn du moom. Mbokk yi, foofu la Yàlla mayee tiim. Nit ki daa feebar, amul ndox, ñu ne ko tiimal. Dafa nekk ci tukki, amul ndox, ñu ne ko tiimal. Dafa jóge ci toilette yi, amul ndox, ñu ne ko tiimal. Dafa jonjog jigéen, jubla ca bànneex mbaa mu am ko ca, amul ndox, ñu ne ko tiimal. Nu ñuy tiime? Mu ne danaa ci ñëw ci kanam, xar kanam ba nga cay masaa ak loxo ya. Loolu mooy ci alquranul karim. Bi ko sunna di maye, sunna si yonente ba alayhi salaatu salaam, ma nga ci hadiisu Abu Umaama, Oustaz Cheikh Nanja radiallahu anhu, def ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ju'ilat liyal ardu kullaha lii wa li ummati masjidan wa tahura. Nee na Yàllaa ko defal suuf si, suuf sépp, suuf sépp. Allahu akbar, suuf sépp moom moo xeetam wi, Yàllaa leen defal suuf sépp masjid muy jàkka, wa tahuur muy tiimukaay. Tiimukaay maanaam France fi nekk ni France, yonent bee ko moom aku xeetam. Belgique, Danemark, Hollande. Moo tax léeg-léeg nga dégg ci pénc mi koo kan la, mu ne mën a diw. Fooy woote? Mu ne Touba Pontevico. Koo kan la? Mu ne mën a diw. Fooy woote? Mu ne Touba Brescia. Koo kan la? Mu ne mën a diw. Fooy wootee? Mu ne Touba Paris. Waaw. Te koo kan la? Mën a diw. Fooy wootee? Mu ne Touba Josi jiw Josi, xaw ma ni ñu koy wax ci Amérique. Ala kulli xaal, loolu am piri la ci ju'ilatil ardu kullaha lii wa li ummati masjidan wa tahura. Yonent bi nee na suuf si moo ko moom, moo ko xeetam, penkook sowu nag, foo mën a dem. Fa xaytuma adrakat rajulan min ummati assalaa fa indahu tahuruhu. Na fu la julli dabe rek, mu ne ha, mu ne gestul suuf si rek, boo amul ndox rek nga tiim ca. Ndeysaan. Mbokk yi, maa ngi ci Arisaala, maa ngi ci bunt bu tudd at-tayammum, te mooy tiim. Loolooy ñaar. Bu ñetteel bi, al ijma. Ijma mooy muslimoon yi ñoom ñëpp, ñëpp, ñëpp d'accord nañ ci ne tiim lu ñu yoonal la. Mu mën a wóotu njàpp, mën a wóotu sangu. Waaw, fi ahwalin xaasa. Tiim mën a wuutu njàpp, mën a wuutu sangu. Mbokk yi, loolu xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam daa bokk ci ay particularité am, ay jagleem yoo xam ne subhaanahu wa taala moo ko jagleel xeet wii, ndax daa bëgg ki jiite xeet wi. Ndeysaan, daa bëgg ki jiite xeet wi, bëgg xeet wi yépp, bëgg ko mu bëgg leen. Moo tax yi muy defal xeet wi, ñoom rekk la koy defal. Jaabir nee na, yonente ba nee na, Utiitu xamsan lam yu'ta ahadan qabli. Aw kama xaala. Nee na jox nañ ko juróom yoo xam ne musuñ koo jox ku ko jiitu. Ñi ñëw ginnaaw gi waxi noppi. Waaw, moo ne moom juróom yii moom rekk a ko am. Salla alayka llahu ya alamal huda ca Xaaj Ibrahima Sakho. Mu ne benn bi, bankal sa baaram, nusirtu bi ru'b masirata shahr. Nee na Yàllaa def kum ne maa ngi ñëw nga tiit. Yonent bi nee na Yàllaa ko defal kum ne maa ngi ñëw nga tiit. Allahu akbar. Waaw, loolu ndimbalam la amoon loo xam ne kum ne maa ngi ñëw nga tiit. Nee na boo ko dandee at sax commencé lox, xawma weer commencé lox. Dangay nekk Tambacounda, mu nekk Dakar, ne la defarul maa ngi ñëw, dootoo am jàmm, doo lekk, doo naan, doo tëdd. Lu tax? Am nga gan. Waaw, am nga gan. Seet, lu lay benn. Bu ñaar ba, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Wa tahura. Nee na moom lañ defal suuf si lépp, lépp, penku ak sow, bëj gànnaar ak Saalum. Moom lañ ko defal jàkka, defal ko tiimukaay. Suuf sépp nag. Muy ñaar. Mu ne moo tax fu fi waay nekk rek, julli jot la rek, amoo njàpp rek, songal suuf. Ñaar. Ñetteel ba nee na, wa uxillat liyal ganaim wa lam taxula li ahadin qabli. Mu ne ñu daganalal ma am koom moo jële ci xare, te lu ma jiitu daganutoon. Lu ko jiitu xare ak xare ku nit jël koom ma daganutoon. Waaye moom bi mu ñëwee, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in, alayhi salaatu wasalaam. Moo tax gaa yi naan ko doo seet, doo ñoom du ñu yow. Moom laa dégg waykat ba di ko way, bëgguma koo daaj ndax daa teel, waaye daal dégg naa mu naan ko doo ñoom du ñu yow. Sama xarit ba ndeysaan Gooto Mbeng. Waaw, sama xarit ba Gooto Mbeng moo ko daan wax, doo ñoom du ñu yow. Ma ne ko bilaay du ñoom, du ñoom, du ñu moom. Ñett. Ñeenteel ba nee na wa utiitu shafaa. Ñeenteel ba nee na moom la ñu jox ramm bu ëllëgee, bu yowmal xiyaamee. Waaw, mooy bu intervenir rek yu bari sotti, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bu nu ko Yàlla xañ. Nee na bu juróomeel bi, wa kaana nabiyu yub'athu fi qawmihi xaasa wa bu'istu ila nnaasi amma. Mooy bu juróomeel bi. Mu ne yonent bu Yàlla ma si yónni, dafa la yónni ci say bokk, dafa la yónni ci saw nit. Mu ne man nag ci ñépp lañ ma yónni. Wax nga dëgg de yaa Rasulallah. Hadis boobu rawaahu Cheikhaani, Buxaari ak Muslim nee nañu wér na. Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Mbokk yi, maa ngi ci Arisaala, niñ koy defee par vendredi, tabaarakallahu, nekk ci bunt bu tudd tiim. Wax naa ni tiim, lislaam moo ko maye ci Alxuraan, maye ko ci sunna si yonent bi, maye ko ci ijmaa. Mu ñëw ci tomb bi ci tege, mooy lu tax ñu maye tiim. Lu tax ñu maye tiim? Su ne ay Aïcha radiyallahu anha, jigéen ga raw ñu bari ca jigéen, ca góor ña, waxatuma jigéen ña. Nee na benn bis la ñu génn di tukki ànd ak sallallahu alayhi wa sallam ci lenn ci tukkeem yi. Nee na ba ñu nekk foo xam ne fii ak ndànd fay-fay la. Nee na ca xam wadd, alayhi salaatu wasalaam di ko ko seetle. Alayhi salaatu wasalaam di ko ko seetle.
Nit ñi taxaw. Waaw. Waaye fi nu taxaw du fu am ndox. Te ëndaale wuñu woon ndox. Mbooloo ma daldi ñëw ca Abubakar Siddiq ne ko, waaw, lii Aysa def tey nag. Waaw. Lii Aysa def tey nag. Mooy réele na caq, sëriñ baa ngi ko koy seetle. Taalibe yépp a ngi taxaw. Daal ne, ala tara ila ma sanaat Aïcha? Ñu wax ko baayam Abubakar Siddiq. Mu ne bi mu ñëwee fekk alayhi salaatu salaam fëkk bët, fëkk bët. Ne na sama baay daal di may song nag. Waxaala macha allah, wax la mu bëgg a wax lépp. Waaw. Nee na bi muy wax it mi ngi may joxoñ. Waaw, bi may wax it mi ngi may joxoñ. Mu ne waaye ki fëkk bët te ne ci sama wet, teggin mayu ma ma yëkkati kàddu. Nee na ba la soob Yàlla ca nelaw ya, mu yeewu te ndox amut. Sunu borom daa di wàcce laaya fatayammamu. Waaw. Tabaarakallah, sunu borom daa di wàcce laaya ji fatayammamu. Waaw. Lu am solo la. Loolu mooy sababu tiim. Alayhi salaatu salaam, Yàlla yoonalal ko ko. Su ngeen dematee ca àll ba, mbaa ngeen tukki, mbaa ngeen feebar te amul leen ndox, fatayammamu. Ma ñëw ci beneen tomb, professeur. Lan mooy tax ñu sañ a tiim? Lan mooy tax ñu sañ a tiim? Sañ nañoo tiim ci bu ñu tojlee toj gu ndaw, te mooy ñàkk njàpp. Sañ nañoo tiim bu ñu tojlee toj gu mag, te mooy ñàkk sangu. Sañ nañoo tiim fekk ñu ngi ci dëkk bi. Sañ nañoo tiim fekk ña nga cilmaxa mbaakol. Bu fekkee yi may bëgg a wax am na, bari nañu, mën naa am ma lim ci juróom benn. Ba ci jiitu, suñu amul ndox. Suñu amul ndox walla ñu am ndox te ndox ma doyut pour tiim, pour jàpp, walla doyul pour sangu. Loolu boroom xam-xam yi layal nañ ko ci lay yu baree baree bari, tabaarakallahu. Bu ñaareel ba, su fekkee dañoo am ab góom bu ragal ndox, walla feebar bu ragal ndox, walla ñu ragal ne buñ jëfandikoo ndox mi feebar bi yokk, walla buñ jëfandikoo ndox mi wér mu yéex a wér, walla buñ jëfandikoo ndox mi góom bi wunni. Benn saxaaba dafa mas a am ab góom ba pare joxe ay. Bi mu joxee soxna si ay, daa war a, xelam ne ci daan daa war a sangu. Mi xel ne ko, ah, boo sangoo rekk mu dem laaj ko ca saxaaba ya ñenn. Ne leen, man kat dama xaañu ca xeex sàngam. Léegi nag jox naa sama soxna ak ay biig. Nu may def? Ñu ne ko, ah, xanaa sangu. Kum laaj rek nga ne ko xanaa sangu. Mu sangu daa di faatu. Maanaam mu sangu, ndox ma dugg ca góom ba, góom ba wunni, mu faatu. Nee na ñëw laaj ko yonent bi alayhi salaatu salaam, mu ne leen, rey ngeen ko, rey ngeen ko, yàlla na ngeen dee ci waxin.
Qataluuhu qatalahumullah. Rey nañ ko de. Mu ne leen fa innama shifaa'ul iyyi as-su'aal. Ñàkk xam laaj la. Yéen bi mu leen laajee xamu leen, du ngeen jàll laaj keneen, xanaa rek dem tontu ko ca bam sangu nii góom ba wul ni mu faatu. Mu ne loolu de yàlla bu mu ne daal ñun ñi nga xam ne ku jóg rek ne luy nàngam, nu nekk fii rek dëgër fit bay bëgg de. Yàlla nu yàlla yërëm. Siétet, yàlla nu yàlla yërëm. Waaw. Ñetteel ba ci kañ la ñuy sañ lañ ñuy may ñu tiim, mooy bu ndox mi amee waaye ndox ma daa sedd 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 ba mu ëpp, mel ni ndox mu jóge ca congélateur ba, sedd guy. Te nit ki jàpp ne moom seddaayu ndox mi bu ko jëfandikoo dana feebar. Sunu borom nañu wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima. Bu leen xaru. Waaw, bu leen xaru. Maanaam ndox mi sedd na, lum sedd sedd naa ko, mu ne bu mu la ci fekk. Wala taqtulu anfusakum inna allaha kaana bikum rahima. Moo tax tubaab bi jëfandikoo ay chauffe-eau ak yu demee ni ko yooyu ak yépp, nga xam ne classe gi xaw a ragal ndox buñ ci duggee ñeme ko. Ñeenteel ba ci kañ la ñuy sañ a tiim, mooy ndox mi jege na waaye jëli ko mën na laa jural loraange, ndax foofa ndox ma nekk dem fa danger la, wala ndox maa ngi nii ay noona nga fa, wala ndegment ya gaynde yi, kooku dañ koy wax ne daanaka moo ki ñàkk ndox yem. Wala teen baa ngi nii am na ndox waaye lu jukki ndox mi nekku fi, baag nekku fi, goj nekku fi. Bu ñeenteel ba ci kañ la ñuy sañ a tiim, mooy ndox mii nga yor danga koo soxla, danga koo soxla. Boo ko jàppee ci kanam doo am loo naan. Waaw, boo ko sangoo d'ici 30 minutes doo am loo naan. Ñu ne même su fekkoon dangaa ànd ak bàyyi ma, bàyyi ma ba mar, wëgge ko ndox ma te tiim, may nañ la ko. Cey lislaam, wëgge bàyyi ma ba ndox ma te tiim, may nañ la ko. Bi ci mujj, su fekkee mën ngaa jëfandikoo ndox mi waaye waxtu wi mën naa génn boo fa nekkee di ko jëfandikoo, dañoo bëgg nga gaaw tiim. Waaw, balaa waxtu waa génn. Maanaam xam nga léegi dañ naan la heure bi, heure sàngam la jant bi di génn, ci lay fenk. Bu waxtu wi jotee nga xam ne boo fi doon sangu bala ngaa noppi mu génn, ñu ne la bu fi sangu kat, tiimal gaaw. Ñu la demal jàpp, nga ne boo ma fi jàpp bala ngaa jàpp ba noppi mu génn, ñu la tiimal gaaw. Mbokk yi, bind baa ngi noonu, danañ ko déglu, dégluwaat ko, dégluwaat ko, incha allah dooru indi bind bu bees. Ñoo ngi jégglu sëriñ Cheikh soxna yi, sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seen kayit, bëgg na leen firiñ fàncal xibaar tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi, waaye suñu àndandoo bii ab diir a ngi nii yàgg lool, tabaarakallaahu, muy ànd ak nun, muy C3S, tabaarakallaahu. Dégg ngeen barab yi nga xam ne fa la ñu nekk, waaye dee leen xëy di dem ca ñoom, sagale nu ko, sagale ko rajo bi, te sagale ko waxtaanu fajar. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew bi yàlla na jar. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Gannaaw doon toxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.